Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ayca, salaamaaleykum. Ah, xame ngeen kanam gi, xame ngeen jëmm ji. Donc dara waratu ko nag loolu finale bi nga xam ne moom la ñuy waaj, muy la grande finale de la grande compétition, la compétition phare de la région de Diourbel, muy Baol Street Cypher, organisée par Baol Entertainment. Donc quatrième édition la ñu toll, di dox mbokk, di dox di wër ndaanaan yi, artistes yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié finale. Tey ñu ngi fii ci Xojil, ah, ñu ngi fii ci Xojil seet ki nga xamante ne moo di Thiéros Bandi, nekk finaliste parmi les cinq, les six finalistes. Thiéros Bandi, naka waar?
Ça va Kaagu, maa ngi bëggee ñëpp, di sawdaat ñëpp, di ziar tamit sama équipe bi ma àndal, di bëggee ñëpp, di sawdaat ñëpp daal, di la wax ne ñoo ngi pare affaire bi daal.
Ayca, ñu ñëw kër gu mag, wala Xojil. Xojil mos nañ am, suma juumul, Diès 2, benn artiste bu participé bu ñuy wax RH, mu participé woon dem ci li nga xam ne moom moo di jëloon deuxième ci li nga xam ne moom moo di Diès 1 bi. Tey ñu ñëw sa koñ, nga participé ci final bi. Bi ñu defee appel à candidature ba nga postulé, ñu woo la téléphone ne la bokk nga ci artistes yi nga xam ne sélectionné nañ la, lan nga yëg moment boobu noonu?
Non, dama ci am kontaan rek, am ci tamit fierté, parce que depuis ba gars yi di lancé affaire bi laa xam ne carrément bi may inscrit laa xam ne affaire su génnee dinaa bokk si artistes yi ñu sélectionné, te jàppoon naan tamit dinaa dem ba bokk final. Ok.
Di nga dem ba bokk final compétition bi, lan moo la motiver? Lan moo tax nga ne Baol Street Cypher bu ñu defee appel à candidature man dinaa bokk pour participer ci compétition boobu? Lan moo tax?
Non, c'est que dama ko yàgg suivre depuis Thiès 1 ba Thiès 4 bi ñu toll nii, dama ko yàgg suivre quoi. Mën naan sax ba ma ko dalee suivre ba tey commencé gu ma rap, di ko suivre, di ko segg, di ko segg ba xam ne lii carrément jafewul daal.
Jafewul. Naka nga gisee compétition bi ngay bokk? Comme depuis nee nga première édition ba Diès 4 bi yaa ngi koy bàyyi xel, naka nga gisee d'une manière générale compétition boobu noonu?
Maanaam gis naa ne li ñuy def daal jafe na, jafewul daal, ma xam ne carrément.
Di bëggee Ibrahima Kaay, Ibrahima Kaay le grand promoteur. Ah, léegi nag moom bàyyi nañu quoi, mu ngi ci beneen domaine bi. Ibrahima Kaay, incha Allah dégg ngeen ko, nee na dañuy jox participation ci final bi. Yàgg na koy def, yàgg na participer ci li nga xam ne moom moo di culture Diourbel. Ibrahima Kaay nga noonu nekk le président de la structure Kaay Rap. Donc ñun ñii ñëpp ci ay tànkam lañ jaar, parce que fi lañ ko fekk muy doxal culture urbaine Diourbel, fi lañ ko fekk mu ci apporter son pierre à l'édifice. Donc Kaay, merci beaucoup, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Gis nga mbedd meemel noonu daf ñu romb ñuy tourné ko, ñoom lañ ñëw di fi tourné benn artiste boo xam ne bokk na ci finaliste yi. Ah Thiéros, bu ñu ñëwee fi nga tolloon rek.
Léegi ba ma gisee compétition bi, man xam naa ne jafe na, jafewul. Xam naa ne tamit su ma ci bokkee tamit du ma ci am lu ma jaaxal daal. Ma ne damay focusé wu ma bokk si lii nii. Léegi moom moo ma motivé pour ma bokk si affaire bi quoi.
Est-ce que compétition bi jar na bokk? Est-ce que compétition bi mu ngi apporter artistes yi dara loo xamante ne nii mu ngi leen di yóbbu fenn fi quoi, ba tax artiste ne man damay focus, damaa bëgg a bokk ci li nga xam ne moom moo di compétition bi?
Non, si c'est que artiste, soo ne artiste nga te nangu woo participer si compétition rek, dafay mel ni doo artiste quoi, parce que artiste dafa war di dem di ñafe, di fay, di bokk si compétition quoi. Te gis nañ ni compétition Baol Street Cypher mooy compétition bi nga xamante ne moo gën a mag fii nii si Baol. Moo tax nag ñu focus pour bokk ci quoi.
Wax nga bokk na ci compétition yi gën a mag fii ci Diourbel, donc nga bokk ci ba tey àgg final. Naka ngeen di waajale li nga xamante ni moom moo di la grande finale?
Non, final bi moom mooy loolu, mën naa ne ñoo ngi koy waaj, waajuñ ko daal, parce que affaire bi mooy loolu quoi. Mën naa ne parce que sama cinq adversaires yi ma bokkal damay ñëw noq leen quoi. Noonu la demee.
Ah, gros mot.
Maanaam dafa mel ni daal dañ ma tege sama benn affaire rek ne ma demal jëlee, yaa ko moom. Noonu la quoi, mais ñëw ma pour compétir daal. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Ñëwoo pour compétir, da nga ñëw pour jël li nga xamante ne nii yaa ko moom. Mais ngeen dem premier jour bi ñu ne bokk nga ci ñi sélectionné, nga ñëw théâtre centre culturel régional de Diourbel compétir, ñu ne bokk nga ci qualifié final. Ban beneen charge ñëwaat, porte yi gën a ubbeeku ci yow pour la compétition, nga am ban taxawaay?
Non, bañ ne bañ joué ba pare ñu ne bokk naa fi, dama ñëw si boy man ne nañu waajal final bi, parce que final bi après gars yi dina ko kii, ñu waajal final bi dem jëli ligne moom quoi. Léegi boy yi tamit ñoom ñëpp pare ko, yaa ma gën a xam, ñu jàpp ko nii nii tey ñu koy pare ñoo jël si ligne moom rek.
Jël suñ ma wax nga ko léegi, gros mot nga utiliser, du ma ko utiliser, mais xamal ne ar cinq artistes yi des yëpp ay ndaanaan lañ. Mais lan mooy secret wu Thiéros Bandi bam ne moom day ñëw duma ñooñu quoi, jàll jël trophée bi indi ko Xojil?
Non, c'est que dama xam ne Olof Njaay nee na ki ko mën ak ki koy jéem duñ benn quoi. Waa kay, moo tax ma xam loolu. Non, weddu ma ne ay ndaanaan lañ nag, mais mënuñ ma jaaxal quoi. Sama niveau surtout seen niveau.
Seen niveau, surtout seen niveau quoi.
Surtout seen niveau.
Ayca, bu ngi noonu. Mais bu ñëwee ñu jox leen thème boo xam ne ça parle de l'éducation, Ci éducation lay wax, te gis nañ ne ay porteurs de voix ngeen, gis nañ ne ay jeunes artistes ngeen yi nga ngeen yoo xamante ne ni Diourbel am na ci yéen yaakaar. Ëllëg ñu ngi jàpp ne war ngeen mën a taxawal Diourbel fépp ci àdduna bi. Ñu jox leen thème bi wax ci éducation, biñ la ko joxee tag rek, lan nga xalaat?
Non, dañ ma jox thème bi, ma xalaat ne lii nii du loo xamante ne day jafe si man quoi. Su ma toogee ma utiliser sama mind, mën naa bind lu gën a kawe njort loolu noonu. Léegi après bi ñu joxee thème boobu noonu, mën naa ne si guddi googu noonu moom laa ko jóg. Léegi moom laa ko jóg, ma commencé répété ba ins bii nii daal, macha Allah daal.
Maanaam tey jii bu ñu la woon final bi tey la, léegi nii lañ koy def, Thiaros Bandi pare na?
Léegi nii pare naa.
Ayca, ñu ñëw ci côté mobilisation, parce que gis nañ ne dièse 1 ba dièse 3 verdure day fees, artistes dañuy mobiliser, ñi indi ay car. Gis nañ ko daaw si ñu jógee woon Bambey, ah ñu jógee woon Tické. Gis nañ ne artistes yi ku ci nekk day innover, day mobiliser, autant pour moi day mobiliser pour jiima feesal li nga xam ne moom moo di salle bi, pour wane ne moom moom mérité li nga xam ne moom moo di final bi. Naka ngeen di liggéeyee ci côté mobilisation fii ci Khoudia?
Non, fii nii moom booy moom ñoo ngi nii, équipe bi baa ngi nii, ñoo ngi gérer affaire yooyu noonu. Bee moom su ñëwee day jar, te incha Allah dinaa ànd public boo xamante ne mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais wax nga ko, nee nga dièse 1 ba dièse 3 yaa ngi siiwul, nga bokk ci dièse 4 bi nekk finaliste. Est-ce que yéen ak sa cinq moroomu artistes yi nga xam ne ñoom ñoo dem final, jàpp ngeen ne li fi gars yi teg ak niveau bi fi ñu koy yéegal, yéen mën ngeen ko àjji?
Non, mën nañ koo aji kay. Mën nañ koo aji, maanaam gis nañ li fi jot a jàll.
Ci ban côté?
Maanaam du gën a baax li ñëw nii quoi, waaw.
Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Donc noonu la ñuy xaymaa ay mbir, noonu la ñuy natt ay mbir. Lii nii di fi jàll du gën li nga xam ne moom mooy ñëwaat, loolu la Thiaros Bandi wax. Donc mais bu ñëwee ci yow en tant que artiste bi ak label bi nga xam ne mooy Baol Entertainment, ñoom Mbaye Mara, ñoom Boilo, ñoom Pape Sène, gars yi ci nekk yëpp, ñoom Sadikhouna, les Combed, gars yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci Baol Entertainment, est-ce que contrat oral ak yi ñu amoon ak yow ak écrit yi nga xam ne waxoon nañ leen ko ne artiste bi néeg néeg nii la ñuy moo ñu tënk, yow artiste bi tam léeg-léeg li moo la tënk yow ak label bi, est-ce que ñoom ñu ngi koy respecté? Est-ce que yéen a ngi respecté seen part tamit?
Waaw, ñun ñoo ngi respecté suñu part. Ñoom tamit gis naa ne wax dëgg fa Yàlla ñoo ngi respecté seen part. Ñoom Sadikhouna, ñoom Mbaye Mara, ñoom ñoo ñëpp ñoo ngi respecté seen part quoi. Ñoo ngi gérer li ñu doon wax yëpp, ñoo ngi koy gis, wax dëgg fa Yàlla.
Mais boo gisee faay wala loo xamante jàpp nga ne warul woon am wala waroon nañu ko cee yokku ci li nga xamante ni moom moo di Baol Entertainment, ci li nga xam ne moom moo di final bi, lan lay doon?
Waaw, mooy comme si ay côté kii billet yi daal. Mooy loolu, si comme côté billet yi suñ ko teeloon jot sax mooy gën a lii quoi. Mais nee nga xaw ma temps bi moo leen ko mayul, ay affaire yooyu noonu. Mais billet yi suñ ko teeloon jot sax mooy gën a baax si ñun pour ñu mën ko teel a yëgal gars yi daal, yaa ma gën a xam. Mais loolu yëpp du si dara quoi, dinañ ci def suñu kéem lay kàttan.
Lan nga jàpp ne mën nañ ko cee yokk pour final bi gën a neex wala ci édition yi di ñëw?
Li nga xamante ne mën nañ ko cee yokk?
Waaw, ci compétition yi, édition bii nii final bi, wala ci édition yi nga xam ne moom mooy jël 5 bi.
Waaw, xanaa gars yi di kii rek, di teel a kii joxe billet yi rek, di teel a kii li nga xamante ne mooy li pour artistes yi mën a gën a focus, pour mën a gën a yaatal affaire bi daal. Mooy loolu daal laa ci.
Mais d'une manière générale, naka nga gisee hip hop Diourbel? Est-ce que mu ngi dox? Fan la problème yi ne? Bu dee doxul, bu dee mu ngi dox, lan lañ ci war a yokk pour mu gën a dox?
Non, hip hop Diourbel mi ngi dox doxul, mi ngi dox doxul, parce que mooy loolu, hip hop Diourbel mooy loolu. Soo seetee daal, gars yi dañuy faral di naan daal ñuy jàppale lañu amul daal. Waaw, gars yi dañuy faral naan ñuy jàppale lañu amul. Mooy loolu moo tax daal, yaa ma gën a xam.
Jàppale si ban côté ñu leen jàppale? Yéen a ngi am ay producteurs, Expérience Music mu ngi fii, Kemtaan Music mu ngi fii, del comment dire, MK Record mu ngi fii, Magadan Studio mu ngi fii, ay big maker tamit bëri nañ fi. Mais fan la problème bi nekk, ci ñan?
Non, problème soo seetee ba si biir moom am na petit problème bu si nekk si biir ak DJ yeeg, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Par exemple da ngay dégg nga dem concert, nga dégg gars yi di ko kaas daal. Waaw, naan DJ yi dañoo farak ñi wala dañoo farak ñi, ngay dégg ñuy wax loolu, concert am ñu bind ñee bàyyi ñee, genre yooyu daal.
Mais concert tamit mënuñoo bind ñëpp moom, loolu moom damay kaasal gars yi moom. Concert moom mënuñoo invité ñëpp, loolu ça pose problème. Loolu concert la, concert moom ku nekk ñi nga jàpp ne war nañ mën a prester sa spectacle, ñoom ngay invité. Waaw, léegi ak lanaat loo gisaat lu gars yi def?
Loolu kay laa si gisoon.
Da ngaa bëgg daal yow Thiaros Bandi daal concert bu am Diourbel rek nga joué ko.
Loolu du question boobu sax, mais damay dégg booy di ko jooytu quoi.
Ah, ok, mais li may waxaat, du ma ci jóg. Thème bi dafa nekk thème bu sensible, thème bi dafa nekk thème boo xamante ne nii kenn ku ci nekk ci yéen artistes yi am na message bu am doole bu nekk ci biir, am na lu mu ci mën a véhiculer lu am solo. Mais est-ce que wax nga ko, donc nee nga biñ la ko joxee nga ci commencé liggéey, mais est-ce que seete nga ci ay borom xam-xam ñu xelal la ci à nga mën a indi loo xamante ne nii sa moroom mu cinq artistes yëpp kenn du ci indi lu mel noonu, parce que thème bi dafa sensible et dafa xaw a vaste?
Oui, seet naa ko. Sama benn manager bu nekk fii, benn étudiant, Ku ñuy wax Gorgui, seeti naa ko, dem naa si moom. Léegi mu tegal ma, mu yokk ma xalaat daal, ba ma def loo xamante ne daal yaakaar naa ne kenn du indi loo xamante ne mën naa koy njort man dama war a indi daal.
Mais bu ñu ñëwee ci côté bonne volonté yi, wax nga ko léegi, jàppale gars yi, est-ce que Khodyl am na ay bonne volonté yoo xamante ne nii Thiéros Bandi bu jugoon dem ci ñoom daf ne dafa représenté koñ bi ci benn final boo xamante ne Diès 4 lañ toll pour ñu jàppale ko, est-ce que yéen a ngi dox jëm ci loolu?
Si am na ay bonne volonté, mais es bi nag boo yaa ngi def seen démarchement di ko yëgal gars yi, di ko lancé, mais es bi ni daal demagu ci benn bonne volonté pour yëgal ko ko daal. Mooy loolu demagu, mais dinañ ci dox, mais demagu ci bonne volonté pour yëgal leen daal seen doom, seen fierté moo dem si benn final bu gën a kawe fii nii ñuy wax Baol Street Cypher. Loolu moom doxaguñ ci ay démarchement daal.
Mais bu nekkul Thiéros Bandi moom mooy nekk vainqueur u Diès 4 bi, kan nga jàpp ne moom moo ko?
Non, su nekkul Thiéros Bandi moo doon vainqueur yi Thiès benn Thiès 4, su dul Kabou Flow di King Fadel quoi.
Kër gu mag daal.
Kër gu mag daal, foog comme ni mu def daaw rek fii lay ñib si waat. Yaakaar naa daaw NAR moo ko jël.
NAR moo ko jël.
Waaw kay, waaw, comme ni mu def daaw rek lay defaat quoi, su dul Thiéros di King, su dul King di Kabou Flow.
Aïcha, mu ngi noonu, di leen remercier bu baax a baax, di remercier Boilo sama cadreur bi. Donc di leen jox dig daje, nga tàggatoo waaye rek bu ko defee ñu man ma mën a tàggatoo, ñu bàyyi la nga tëjee freestyle.
Waaw, yeah, yow Bandi Thiéros check, am naa teere ci rap talaa laa ko awuloo. Dañ ma gis ci game bi rek ni gën a awuloo, comme que dangay toppandoo bés ni ki tey nag ma awuloo. Man danga may gis may rap nga xam ne sa flow low, may xooti bi di xel yi di nga xam-xam yi mosuñ xam xalam xol yi ñuy xiiru muy xar comme ni xat xol xuus si yoonu xaaxaam mel ni gani xurum xaar-xaar ak sama xalima xaadi si xoot mel ni Xurum Xax. Nekk naa sëriñ ci rap avant ma nekk daara yéen bës dama ceen yéen ay buru bara MC bu ma tooñ fii naa toj sa furu fara dafa nekkoon internat maa koy tari ndongo daara mi sa boy Bandi Thiéros.
Aïcha, mu ngi noonu, la grande finale, c'est samedi le 18 mai 2024 fële ca théâtre de verdure bu Diourbel. Donc ñu ngi invité ñëpp, ñu ngi remercier bu baax a baax suñu partenaire technique yi nga xam ne am nañ leen, di remercier bu baax a baax suñu parrain yi nga xam ne ñoo ci jàpp, ku ci mel le président Cheikh Kane Diop, président du mouvement MD ànd defar suñu gox. Di remercier aussi bu baax a baax a baax monsieur Mohamed Dem, président du mouvement Dooleel Ndiaye ànd doxal Ndiarème. Di remercier aussi bu baax a baax Abdou Karim Nia, coordonnateur jeunesse Médinatoul derrière Moustapha Gueye, di ko féliciter bu baax a baax par anticipation ci nga xam ne soxna si nga xam ne mu ngi koy waaj a fas. Abdou Karim, ñu ñaan la yal na Yàlla mottaleeg jàmm. Quant à moi, je vous dis bye bye, am out, yaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom.